Salaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna bi. Ndeye Diouf mu Serigne Fallou Mbacke, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant nag Alaaji Fallou Mbacke mi nga xam ne coow li yëpp moom la, di sant nag waa Sene People ñi nga xam ne ñoom tey ñoom laa jàkkaar lool, war a waxtaan ak ñoom toj réew mi. Waaw, sama yaay Kumba Seck moom ku nekk xam na ne gàtt fan rek mooy catam, moo njëkk way ndaameloo siré. Mooy li ma la wax sànq rek, jàng woy maanaam donn ko doyul, da ngay donn woy waaye jàng ko. Ma jàng ci, ma jàng jaar ci ku mag, ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suufu Tuubaa oyof ci kaw, muy ma jooju ñing yaayi Aja ak Fàllu. Ma jaar ci moom ndax ku nekk xam na ne Saalum Saalum du solo, day woy daan cuune rek continuer dem. Biñ jaaree nag ci moom ci la ñuy woy mën a solo, muy ma jooju ñing. Moo tax doon woy rek doyut, ba léegi mënuñu, dañuy jàng rek, ba léegi ni mënuñu woy, dañuy jàng. Bi ñuy tàmbali, ku nekk xam na ne tàmbali bu nekk day am jafe-jafe, waaye nag lépp da ngay gëm sa bopp rek, boo gëmee sa bopp rek da ngay yegg fi nga jëm. Loolu moo waral nag ñu ngi sant Yàlla, waaye ba léegi nag ñu ngi jàng, mënaguñoo woy. Waaw, man succès nag yëguma ko, ndax succès du dara, Yàlla rek mooy borom succès. Yàlla mi nga xam ne bu ko neexee mu teg ñu ci benn place, bu ko neexee dootuñ jóg fi ñu toog. Yàlla moom moom succès. Ñun succès bi defuñu ko fenn, ci ginnaaw loxo rek lañ ko def, ndax nit loo doon woy doon jamaa te faale woo nit ñi, yëgoo leen, kenn du la faale, ndax nit nitay garabam. Succès boo ko yëgee ba faale woo ñi nga xam ne ñoo la war a déglu, say fans nga xeeb leen, dootuñ la déglu, ndax nit dafa bëgg ku ko yëg. Sama li may waxtu sama kii ne kaase wute, waaye ku xëy guux, ñëpp a ngi sant Yàlla, koo yëgul mu bala ak milliards yoo mën a yor nag ak succès boo mën a am, saa bu la nit ki wonee kanam nga won ko ginnaaw rek bàyyi na la. Moo tax ñun succès duñu ko dund mukk. Man nag musique bi awma dara lu ma ci naqari, ndax lépp loo bëgg a def, bëgg a jëm ci kanam, foo jaar dajee ci ak ay tolof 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 yooyu nag da nga koy muñ, ndax dara yombul, yépp dara yombul. Loo dugg bëgg a am ci réussite totale ci début ba fin, il faut nga di ci am ay tolof tolof. Moo tax affaire art moom man dara naqari ma ci, ndax maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ciy sant dimbale samay bokk, maa ngi ciy dimbale samay soppe, di ci dund, di ci tedd ba nit ñi xam ma ci, ma di ci am ci visa yi, di génn di dem bitim réew fu ma neex tukki. Kon gisuma benn dara lu ma naqari man ci aar, li ci lu ma ci naqari daal mën naa ko muñ. Waaw, lu amul concurrence baaxul. Nit ki ngay def dara amul kenn ku koy def, boo yeboo bàyyi ko, concurrence fi lañ ko fekk, waaye man duma concurrence ak kenn. Man li ma bëgg a def rek mooy sama yoon bi ma jël, ma def ko ba mu baax. Samay soppe yi nga xam ne samay soppe lañ, bëgg ma, ma bëgg leen, ñu ànd ànd gor nekk, ndax àdduna ñun defe naa 16 millions lañ ci habitant ci Sénégal. 1 million bi rek bu ñu la bëggee doy na sëkk. Kon kenn mënut a wax ne àdduna ñëpp man la ñuy bëgg, ñëppay doon samay fans, am na ñu bëgg Ndeye Diouf, am ku bëgg keneen, am ku bëgg keneen. Moo tax concurrence amu ci, ku nekk rek sa public bi nga am, sa soppe yi nga am, téye leen, maintenir leen, keneen ku baax ko am dolli ko ci te bañ leen a xeeb. Loolu rek mooy sama kii man. Musique bi daal man bëgg naa ci, te ba pare woykat moom man ñëpp a ma neex, képp ku yor micro di woy rek bëgg naa la, man Ndeye Diouf mu Sëñ Fallou, ndax dama xam ne woykat lépp lu ñuy ñun, lépp lu ñu am, suñuy mbokk sax fi ñu teg ne ñun fa lañ toll ngir aar bi ñuy gis, ndax bu ñu lay gis ci télé bi rek dañ naan yaa ngi yor lu dul jeex, ñuy kos-kos yi dugg studio génn woy sa woy sonn ci ñu pirate ko, doo ci am dara, say mbokk foog ne sax yaa ngi yor ay milliards, ku la ñaan sax boo ne ko aw ma day fa danaan du dëgg ndax yor na ko. Kon man képp ku jël micro, Yàlla seede na ne su ma jullee damay ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci sa baat, Yàlla na ko Yàlla wéral ba nga mën a yegg. Moo tax man woykat yi ñëpp samay fans la, ñëpp laa bëgg, kuy woy rek bëgg naa la. Bi ma commencé bëgg a ñëw njëkk a def sama album, am na ci ku ma mas a jaar ndeysaan, jox ko xaalis ne ko dama bëgg a génne album, mu daal di jël sama mata si jàll mi ma joxoon xaalis ba ma jox ko ko ba pare, ma ñëw laajte ko rek, soxnaam ne ma dem na Paris, te boobu man maa ngi pare pour mu ne ma suba la ñuy dugg studio. Loolu moom ba léegi nii, waaye nag yooyu yëpp jaar-jaar la woon, ndax bi loolu passé Yàlla indiwaat na mata ne ma dama laajte lu ñu def album, ma def ko, ma laajte ko muy 4 millions 500, ma def ko muy sama album bu njëkk, muy sama yaay may ma Papa Ndiaye. Kon aar bi ba léegi nag mbég rek, aar moom lépp la nag, liggéey yëpp la, muy sa liggéey di sama liggéey, Sene People gi ñëpp, ñun ñëpp dañuy am ay jaar-jaar, ndaxte lu looy dugg rek foo jaar am ci yu la neex, am ci yu la naqari, am ci ay soppe, am ci leneen, ndax nit ki mënul parfait. Sama anniversaire bi ma mujj a def de anniversaire bu ma neex la, ndax dama jël sponsor bi jox ko Serigne Fallou, Sorano fees kenn xaju fa, àdduna bi yëpp dagg ñëw, sama yaay ju baax ja di sama muy Mata si Diallo, nga xam ne bu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou doonee tey Ndeye Diouf mu Sall Sëñ Fallou, jëmm jooju la Lion di Ndoukoumane la dame de fer, jàpp ci lool, nga xam ne dama ne ko yaay sama marraine à vie, jàpp ci Sorano fees, ñoom maître El Hadj Diouf kenn desul, àdduna bi yëpp ñëw wuy si ma, yëpp neex nañ ma. Waaye bu 2022 bi daal xam naa ne bi Sëñ Fallou nekk sponsor bi moo ma sa doon sama sponsor, waaye ren li tax mu nekk sponsor bi dafa am benn Société bu ma daan defal sama sponsor, ma dem fa ñu changé directeur ba, defuñu sponsor bi, ma ñëw jaaxle. Benn sëtam bu ñuy wax sëñ Fallou Son bu woo ma téléphone, baat bi sedd, mu ne ma: "Soxna Ndeye, lan la?" Ma ne ko: "Man daal sama guddi gi dafa am ku nekk waroon nekk sama sponsor, refusé ko, te ñoom mosoon nekk sama sponsor." Mu ne ma: "Yow kenn du sa sponsor, sama maam Serigne Fallou mooy sa sponsor. Kon na nga xam ne guddi goo mas a tëgg gu ren gee ci dàq. Kon man Serigne Fallou mooy nekk sama sponsor à vie, ndax boo xaree xolu Ndeye Diouf, bàyyi soxna maam say Mbàkke ak soxna Ndeye Mbène rek nga ciy fekk, bàyyi soxna maam Marème. Kon sama guddi ren gii moo ma dàqal ci guddi gu ma mas a def." Maa ngi béggee soppe yi nga xam ne tey ñu ngi seetaan Sene People, di gis Ndeye Diouf mu Serigne Fallou Mbàkke, di wax tam waa États-Unis ne leen nañ préparé, Ndeye Diouf mu Serigne Fallou ngi ñëw indi leket yi, dem New York, dem Californie, dem Seattle, sama dëkk yooyu, Atlanta, Washington, ah Philadelphie, ci yu ma ay saba mi ma woyoon woyu rëy wi, ah seeti sama xarit yi, ndaxte fans yi ak soppe yi ñu ngi ci réew yëpp, ñu ngi Italie, ñu ngi Amérique, ñu ngi Makka, ñu ngi Jidda, fu nekk ak Angleterre. Sama càmmeñ ji Pape Diop an Kamir Kor Kamir, sama càmmeñ jooju nga xam ne papa Mamadou Diop Pental laa ko wéyal ci guddi gi passé, congaan damel ak soxnaam, ñoom ñëpp daal. Àdduna bi tey ku nekk xam na ne Sene People àdduna bi ñoo ko bëgg mu xew. Boo ci waxee benn moo rek dem na ci àdduna bi yëpp. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla tam mu jëm ca kanam. Ñu ngi dawal série bu ma neex nag boo xam ne xam naa ne Yàlla na jëm ci kanam, gën a am ay vues yu bëri, nit ñi gën ko sopp, ndax man dama bu ma rëccee sax rediffusion bi dama koy seetaan, ndax Ndeye Ndiaye ak ñi ci nekk ñëpp samay fans lañ. Kon daal tey bégte rek laa am ci lii Sene People def ak Ndeye Diouf mu sëñ Fallou. Acapella bi moom xam nga rek oto li oto la sama maam di wax ne otoraay bu jubee gaar day corné. Bu ngeen ma waxee ma def benn acapella, loolu dama ciy bég, ndax Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou kat ku ko acapella loolu, ndax Ndeye Diouf mu sëñ Fallou nga dëkk Maabo, maddaa rek lay def. Waaye nag bala maa maddaa ma waxaale ci sama soxla bu ndaw, wax ko borom réew mi muy président, ndaxte sama dëkk bee ñuy wax Maabo amuñu yoon, rang-rang bu xonq coy la ñu am. Président nag ñu ngay sotti carrière ba, dañoo bëgg ñu talil ñu ko, te groupe saa si fii doy na. Ñoom ci seen bopp maay seen ambassadeur, xaw ma ambassadrice bu jigéen bi, man lañ ko def ca sunu dëkk. Kon fu ma toog toog ci lii nga xam ne président dina ko seetaan, soxna Marème Faye dina ko seetaan, war naa ko fi yuuxoo pour Maabo ñu wutal ñu yoon balaa nawet bee ñëw, door a def sama acapella nag. Um na lamb jeey mbar dootu bare, Alaaji Fàllilu doom bu niroo baay ja wàcc naay, magi Sëriñ Saali wooy, magi Seex Abdalaat, magi Sëriñ Sooyi booy, kookoy bàyyi baali Muntaxa. Bilaay Alaaji Fàllu yaa ma dimbale, mu ne sama coow li Sëriñ Fàllu la, jaaraamaay Alaaji Fàllu, bilaay coow laa nga Tuuba la baayam ba bëggoon Mbàkke moo ko ko defal, ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggaleel ko jumaa ji, bàyyi Seex Abdou Karim. Mu ne doom bu niroo baay ja wàcc naay, bilaay bàyyi soxna Njaaye Mbàkke sang baangi. Mu ne Alaaji Fàllu laay tiitaroo, jàmbaar laay Saalum yëngu leen, bilaay man maa bo laa juddoo, mata yaayi Demba yaayi roqi si sama rakk ji, bilaay Jàllo yaa ma dooleel. Mu ne seen people moo jël ndam li, mu ne kubbi yee na ko moom. Jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen, ca kaw ca kanam. Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu ak fans yi.